Ci lislaam tomb bi ñuy duggaat mooy ñeewante mala yi ak am yërmande ci ñoom ak ñàkk jëfandikoo doole ci seen ak sàmm seen xaq. Loolu ak jaamu Yàlla la, ak jaamu Yàlla goo xam ni dara gënu koo rëy tuyaaba. Mën na laa yóbbu ci daraja yi gën a kawe fi ne ci daraja yi góor Yàlla yi. Mën na laa sababal itam njéggalu àdduna ak alaxira. Loolu li ci misaal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadisu imaamul Buxaari ak imaam Malik ak Muslim ak ñëpp, xadis bu amul sikk, mooy wax ne yonente bi wax ne benn bis dafa am ku doon dox ci yoon ba mu yàgg aw mar jàpp ko, mu gëstu ba gis ab teen boo xam ni mën na caa naan, mu wàcc nag fexe ba tànq ca ndox ma naan ba xolam sedd nag, mu toog nag di dallu nag. Fi muy dallu nag mu séen ab xaj boo xam ne ñëw na ba ci wetu teen bi, waaye mënta naan. Xam nga xaj, xam nga pexe yi doomu aadama am mënu ko am. Nee na ma nga yalkat ba gimiñ nga àgg suuf ngir maanaam mar wu metti. Ne mu ne kii de li ma dal moo ko dal. Mu fexe ba bot wi mu yoroon mu duy ci ndox, fexe ba jox ko xaj bi ba mu naan. Nee na kookee ndox moomee ma jox xaj boobee ba mu naan ca ba maram wa màndi, nee na ci la ko suñ borom jéggale mboolem lu mas a def ci kaw suuf, te itam ca la ko tàbbale àjjana itam. Bi mu ko waxee saxaaba yi ne ko waaw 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 noonu bàyyi may kon danañ ci am tuyaaba. Mu ne ko fii kulli daati kabidin ratbatin ajrun. Lu yor ab xol rek wala aw res rek na nga xam ne loolu ab yoola nga ca, tuyaabaa nga ca. Am na beneen riwaaya boo xam ne sax mooy imaam Muslim dafa wax ne fi ne maanaam muy ñaar, maanaam muy benn, waaye imaam Muslim dafa wax ne kii moom jigéen la joo xam ni danaa jaay boppam, di dox nag ba mu yàgg nag ci àll bi mu mar a naan, jàdd ci teen, nee na fekk fa xaj boo xam ne ma nga yalkat ngir mar, nee na mu fexe ba may ko ndox mu naan moom xaj bi. Jigéen joojee nga xam ne moom daa moom naka jekk daa jaay boppam, moom mës a def lu baax. Nee na waaye xaj bii mu jox mu naan rek ci la ko suñu borom jéggale mboolem lu mu mës a def. Xam nga sëñ bi loolu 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 te xaj moom fii moom gone yi liñ ci xam mooy dóoru yat moom tel moom dóoru yat mu daw. Am na ko mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damaa yor xontukaay boo xam ne dama ci def ndox di ko defal jur gi. Léeg-léeg day am giléem yoo xam ne duñ samay giléem waaye day ñëw di ci naan. Léegi ma xam loolu ndax dinaa ci am tuyaaba wala déet. Sunu yonente bi ne ko waaw waaw, da nga ci am tuyaaba bu baax a baax, ndax fii kulli daati kabidin dégg nga ajrun aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Loolu bari na lool ci waxi yonente bi. Am na ko ñëw ne ko day am giléem yoo xam dañuy réer seen borom, waaye léegi dañuy ñëw sama mbalkamee di fa naan. Yonente bi ne ko waaw, na nga xam ne de ku ca naan rek ci giléem yooyu da nga ci am tuyaaba. Yonente bi daan wax ne ñetti fas a ngi yu bokkul. Fas wii da lay jural tuyaaba, fas wii kaaraange la ci yow ak sutura, fas wii nag bakkaar la doon ci yow. Fas wi nga xam ne da lay jural tuyaaba mooy fas woo xam ni da nga koo wut di ko faggoo suñ borom, di ko liggéey ci yoonu Yàlla. Fas woowu nee na li féeg ma ngi ca kër ga, nefar yam fay def ak lam fa lekk ak lam fa naan ak ab dundam ak lépp dañ la koy bindal tuyaaba yow. Waaw, nga xam ne fi ne mën ngaa dem yow man xëy fekk sa fas wi li nga am ci moom tuyaaba ci moom rek fi ne kenn xam nu mu toll, ndax léppam dañ la koy bindal tuyaaba. Yeneen fas yi nag moom mooy yoo xam ne day moom leneen taxoon nga wut ko. Ba tey itam bokk na ci tomb yi nga xam ne mën nañ cee jaar mooy ñaawal ak def lu ñaaw mala. Loolu ak mooy Yàlla la fi ne, ñu bari xamuñu loolu. Ak mooy Yàlla gu rëy sax. Suñu borom ni mu dénkaane ne nañ leen dimbali ñeewante ne noonu la dénkaane ne bu leen kenn lor ci lu dul lu Yàlla santaane. Mbugal leen nag moom kooku moom mën laa tax a tàbbal sawara. Loolu moom xadis bu wér bu amul benn laam-laamee si imaamul Buxaari moo ko nettali ak Muslim, nga xam ne moom muttafaq alayhi, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne am na jigéen joo xam ne ëllëg suñu borom dana ko mbugal ci biir sawara, te neen la tax mu koy mbugal mooy dafa amoon muus moo xam ni daana ko dimbali sax, waaye benn bis da koo tëj, jox ko lekk, jox ko naan, bàyyiwu ko itam mu fori ba muus ma nekk ca biir foofee di cadd caddi ba sedd guy, ca la ko suñu borom dugale sawara. Soxna Asma bintu Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu daana wax ne man bi yonente bi wax lii fa la ma fekk.
Nee na sax ba mu rañaane ca lañ ko wan soxna soo xam ne nee na daa gis ñu tëj ko di ko mettital, am muus muñ ko booleel ponk la muus moo xam ne da koo den ak moom di ko xuri ak di ko sonal. Nee na mu laaj waaw jigéen ji lu tax li? Nee na ñu ne ko jigéen ji kat muus mii da koo tëjoon ba mu sedd guy ba mu nekk fa ci xiif moom muus bi ba faatu fa, te jox ko lekk jox ko naan. Moo tax ñu moo tax loolu bakkar bu mag la. Imaamu Nawawi dafa ne loolu fi ne ci bakkar yu mag yi la bokk. Moo tax mu tàbbi sawara, ndax bakkar bu mag moo lay mën a yóbbu sawara xam nga. Moo tax lislaam dafa xaraamal mbugal mala ak lor ko, rëbb sax la def ñi nga xam ne ñooy mbugal mala yi fi ne ak di leen lor. Fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb mbaam moo xam ni dañ koo ñaas, dañoo ñaas xar kanam bi. Xam nga ay xàmmikaay lañ jublu, yow xàmmikaay nga bëgg waaye lor nga waaji, jël maanaam kii bu tàng, weñ gu tàng ñaas ko ko. Yonent bi keroog ba mu ko rombee dafa wax ne laana allahu man wasamahu, yàlla yàlla rëbb ki ñaas dégg nga mbaam mi. Loolu nag sëñ bi boo ko xiyaasee ci xiir yi gaa yi yor nag sëñ bi nga xam ne moom yow da ngay fexe ba am foo dagg ci mbaam mi waxtu ne nga sëñ magum jëmm te mbaam mi bu wutu sëñ bi kilifa la koo xam ne maanaam am nag njaboot nga di ko tagg sëñ bi di dóor rek, wutuloo ko lekk wutuloo ko naan, nga xam ne moom léeg-léeg da nga ko war di maanaam dañ ñëw ci wàllu sëf geeg yooyu insha allahu taala am na ay dawaabit ak noo ko war a defee. Moo tax yonente bi mas naa wax ne maanaam mas naa aaye dégg nga dóor xar kanam ci mala. Nee na mala boo ko di dóori bu dóor xar kanam bi, bul ko ñaas itam ci xar kanam bi. Loolu wax na ko bare bare bare. Yonente bi wax na ne laana allahu man yasimu fil wajhi, ñaas xar kanam loolu moom yàlla na yàlla rëbb ko koy def, sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna Junaadatu bnu Jaraada moo net li ne imaamu Tabaraani moo ko indi wax ne damaa mas a ñëw ci yonte bi indil ko giléem goo xam ne dama koo ñaas ci bakkan bi. Mu ne ma la yaa Junaada maa wajadtu fiha maa wajadta fiha udwan tasimuhu illa fil wajhi, yow gisoo fenn foo mën a ñaas kii lu may ci xar kanamam bi. Ah mbaa xam nga ne ëllëg da ngeen fayontoo, kii dana fayu de ëllëg yowmal xiyaam. Nee na ma tiit lool ne ko daal moom gileem yaa ngi noonu, léegi dootuma ñaasee dara, ku may ñaas dama la koy indil ba nga ma wax ma kon fi man fi nga xam ne mën nañ ko faa ñaas. Waaye nee na ba ma ko indilee genn ci doomi gileem yi, fu mu bëgg a teg rek mu ne ma teggal du foofu, teggal du foofu, teggal du foofu ba ca tànk ba. Mu ne ma xëy na kon xanaa fii bu mënta ñàkk sima ala barakatillahi, ñaas ko fii mi ngoog. Kon fi ne yonente bi mas naa toog benn bis, Seydina Jaabir ibn Abdullahi wax na ne da yonente bi booba daa toog, ñu gis mbaam moo xam ne nee na ma ngay sërxët ndax dañ ko doon ñaas ñaas bu mett, xam nga xam mi kay lañ jublu, waaye nee na ma nga romb yonente bi nee na di sërxët bu ba bakkan yi mel na luy génne saxaar. Waaye yonente bi neen dajaa tàng daal di wax ne laana allahu man faala hada alastu qad nahaytu an hada, yàlla na yàlla rëbb ki def li, waaw lii xanaa ayu ma leen ko woon. Ala tasimu alla tasimu wajha ximaarin wala tadribu dégg nga wajhahu, bu leen dóor mbaam ci xar kanamam, bu leen ko ñaas ci xar kanamam, loolu xanaa ayu ma leen ko woon, yàlla na yàlla rëbb kuy def lii. Loolu xadis yu bëree bëri day wax lu mel noonu. Bokk na ci li lislaam aaye xaraamal ko mooy li wax tasbir al bahaim, bëy mu picc wala dara nga teg ko fi bërëb di ko sànni ay xeer, di ko mbugal, di ko xorñooñal ba mu sedd guy, loolu moom dafa xaraam moom it, loolu yonte bi da ko aaye. Ak musula mooy di focci moom ak di ko di ñaas ci ay cëram yoo xam ni jubluwoo ci dara lu may maanaam fore. Waaw, loolu lépp yonte bi da ko aaye ci ay xadis yu wér. Nga loolu it borom xam-xam yi wax nañ ci, wax li tax ñu aaye ko ñu aaye ci ba ci tàpp bi ne tàpp fi mu ne yonente bi da ko aaye, moo xam giléem la wala nag wala fas wala bëy wala yéen demee. Tàpp moom dara gënu ko metti. Léeg-léeg nag bu dee dafa day màtte wala mu sonle moom xëy na moo taxoon ñu daa ko def, waaye loolu bu ëggul ci jéggi dayoo rek fi ne day def ki moom dañ koy aaye. Mi nga moo tax Seydina Abdullah Umar daa wax ne maanaam góor wartu tàpp moroom góor, moroomu góoram te kii sa moroomu góor la, te nee na bu fekkoon def nañ ko ñëpp fi ne tey ak jur du am. Wax mul waxtu yi fa mu toll sëñ. Waaw, Meneen dese naa lu xaw bari. Waaw, mi nga kon am na ay xeeti jëfandikoo yoo xam dañ koy aaye ba tey suñu digg ak mala yi. Yooyu it ci misaal boole leen ñuy xeex, moo xam boole ñaari yëkk lañ ni ko yenn tubaab yi defe, wala boog boole ñaari séq yuy xeex, wala ñaari xar. Loolu moom ba tey fi ne lislaam da ko aaye, xaraamal ko itam. Wala di ci jàng njam ci ñoom, wala rey ko rek ci genn anam gu mën a doon ci lu jariñoo ko, wala liggéeyloo ko liggéey bu metti bu ko ëpp doole. Loolu lépp dañ ko jàppe lu xaraam. Yonent bi daana wax ne moom daa aaye boole ñaari ginaar wala ñaari bay ma rek ñuy xeex. Fi mu ne yonent bi moom mësta nangu ku lor benn mala. Seydina Abdullah ibnu Omar jëlee na ci waajuram Seydina Omar, wala Abdurahman ibnu Abdillahi moo ko nettali, nee na baayam moo ko nettali ne booba dañoo ànd ak yonente bi ci ab tukki. Bañ demee yonente bi dem moom am yitte ju muy faj, aaju ju muy faj. Nee na nun fi nekk nag nu gis fi ay cuuji picc, nu jël ko gaaw. Tàggum picc lañ fi gis rek ñu jël cuuji. Biñ ko jëlee nag nes tuur yonente bi ñëw nu ne cel leeralun ko dara, ñu jekkee picc mi xummara la. Xummara mooy am ramutu, li ñuy wax ramutu. Neen ramutu mi ñëw nekk ci kanam yonente bi di biiw rek. Yonente bi jekkee ne man fajaa haadihi bi waladiha, waaw kii ku ko tooñ ci doomam yi. Nee na am ku ne ko nun noo ko def. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ne mu ne ko mu yonente bi wax ne ruddu waladaha ilayha, delloo leen ko doomam gaaw, delloo leen ko doomam gaaw. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa dox ba gis këru xorondoom goo xam ne dañ ko lakk. Mu wax ne man xarraqa haadihi, ku lakk kër gi ak xorondoom yi. Am ñu ne ko noo ko def? Mu ne yéen day na ngeen xam ne li ngeen def lu doy waar la, ndax laa yambagi an yuadiba bin naari illa rabbu naar. Sawara de borom sawara képp moo ci war a mbugale, ku dul moom sañoo ko. Moo tax daana wax ne am picc rek fi mu ne boo ko loree ci lu dul maanaam sabab bu wér, yowmal xiyaam faw ngeen layoo ko. Ndax neen day dem fa kanam suñu borom ne ko rabbi inna fulanan qatalani abasan, kii de ba mu may rey maanaam am pore ka taxoon. Mooy rëbb yi nga gis ne koo xam ne moom day maanaam day sawar rek bëgg a doxantu, bëgg a jàng njam ak fital yooyu neex ko rek, nga xam ne moom rëbbuut ngir loru ci li muy rëbbu fi ne ci misaal. Moo tax yonente bi bari na maanaam dafay aay yu yëpp di leen sànni wala di leen jam wala yéen dem. Moo tax dafa bokk ci ñeewante leen, bañ leen a lor ñoom mala yi, bañ a sax di dóor ci xar kanam yi itam. Yonente bi daana wax ne daana aaye ñu leen di dóor wala ñu leen di pes ci seen lex yi ñoom jur gépp. Wax ne ku mën a jëfandikoo ab yar baax na, waaye dóor leen ci xar kanam moom bu ko kenn def. Fi mu ne yonente bi mas na ànd ak aw nit, am seen soxna soo xam ni giléem gi mu war daa yeex, mu jekkee rëbbu giléem gi ne laana allahu hadihi maanaam naqa, ne giléem gi daal yàlla na ko yàlla rëbb ni mu yeexee. Yonente ba mu ko déggee da wax ne giléem googu de ginnaaw da ngeen koo rëbb, ku ñu rëbb moom nun bu nu ànd ak moom, daal ne léegi wàcce ko. Ba mu ko wàccee mu boyal ko sànni ko ne bu ko kenn jàppati, mu dem ci àll ba. Maanaam bëggutoon sax ku leen wax lu ñaaw ñoom jur gi. Jëfandikoo gi ñu leen di jëfandikoo itam bëggut ko ci ëppal. Waaw, am na nu suñu borom moo nu may nu man leen a jëfandikoo, waaye bëggut ko ëppal loolu ci xeeti anam nga ci njëkk mooy ci wàllu bo rendi. Rendi moom lu dagan la, suñu borom digle ko ci yenn jur yi, ñu sopp ko sax def ko sunna itam ci lu mel ne tabaski ak yi ni demee, léeg-léeg mu war sax. Waaye loolu lépp suñu borom dafa wax ne bu ñu leen di rendi nañ rafetal rendin bi, wax ne Wa ida dabaxtum fa axsinu dibxata inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in. Suñu borom nee na lépp da ca bind ñu war koo defe ak anam nga gën a rafet, gën a teey, gën a baax, gën a dëpp ak yërmande. Nee nag moo tax bu ngeen dee rendi na ngeen ko rafetal. Wal yuxidda ahadukum shafratahu wal yurix dabihatahu. Nee na ku ciy rendi na nga noppal ki ngay rendi, te paaka bi nga koy rendee na nga ko dégg nga daas ba mu ñaw ba nga xam ne rendi gi du yeex. Moo tax rendi am na ay teggin yoo xam ne xëy na duñ ci ñëw, yoo xam ni day gën a guddal, fuqaha yi wax ko. Du ko jug rek mën a rendi fi ne, dégg nga. Seydina Abdullah Umar ibn al-Khattab amirul muminin daa wax ne ki ngay rendi, xar mi ngay rendi, bul daas paaka bii ci kanamam. Loolu yonte bi sax moo ko njëkk a digle. Bul rendi meneen xarit ci kanamam ndax mi ngi koy gis, xam ne kii day faatu. Dégg nga, bul ko Seydina yonte bi sax daa wax ne bul jël xar mi dóor koog doole ci suuf. Xam na ñoo xam ne ginnaaw day faatu rek moom daanaka duñ kuñ ko yërëm, dañuy dóor, maanaam bu ñuy ñàdd sax ñàdd gi daanaka dara ca foofu dañ koy xaw a faate. Waaye loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abdul Abbas nee na daa fekk waa joo xam ne bi da doon waaj a rendi am xar, jël tànk bi teg ko ci buli xar mi, ñàdd ko ba teg ko ci nag di xaar di defar paaka ba yooyu. Mu ne ko yow de na nga xam ne kii moom rey nga ko, da nga ko bëgg a rey ñaari yoon, ndax mi ngi gis ngay daas ñàdd nga kii bi maanaam teg sa tànk. Xam loolu xam nga dëppoot ak yërmande. Waaw, nit mas naa ñëw, Muawiyatu bnu Qurrata nee na baayam nee na dafa am waaju ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de rey moom xawma ko man, ndax booy bëgg a rey dara rek dama ko yërëm. Nee na yonte bi ne ko washaatu in rahimtaha rahimakallah, gàtt bi de boo ko yërëmee Yàlla ci boppam dana la yërëm. Daal di koy baamu ba muy ñaar yoon, washaatu in rahimtaha rahimakallah, boo ko yërëmee Yàlla yërëm la. Waaw, fi mu ne benn baay waaj joo xam day jaay yàpp ca marché ba, mas naa yor ab gàttam di ko waaj a rendi, ubbi bunt bi rek gàtt bi rëcc daw nag wuti jàkka yonte ba sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom xam na yonte bi moo ki leen daa aar, moo tax ku ci jàq rek foofu nga jëm. Waaye bi gàtt bi laata agsi ci yonte bi, waa ji ñëw na, yonte bi ak leen di séen nag, waa ji ñëw rek jàpp ci tànk bi daal di koy tàmbali diri, nga xam ne moom xëccu ko waaye da koy diri nag dem ak moom. Waa ji ne ko, yonte bi daal di wax gàtt bi ne ko isbiri li amrillah, ne ko yow gàtt bi na nga muñ ndax lii kat Yàlla la ko teg. Waaye daal di wax buuse bi ne ko buuse bi fa suqha ilal mawti sawqan rafiqan, maanaam yaa ngi ko jëmee ci rey ko ak faat ko ak moom ak dee, waaye na nga ko def ci ñeewante, waay defal ko ci ñeewante, ànd ci ak yërmande sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba tey am na yoo xam ne du ñu leen rendi waaye dañ leen di rey, lu mel ne xaj buy matte ak lu mel ne jaan joo xam ne dafa ànd ak tooke ak jinax joo xam day yàq. Yooyu xëy na lislaam maye na ñu rey leen, waaye nag buñ leen di rey, reyin wi nañ ko rafetal ba tey, ndax wa ida qataltum fa ahsinul qitlata, loolu la yonte bi wax, na nga rafetal reyin wi. Am na yoo xam ne moom dañoo aaye ku leen rey, am yoo xam ne dañoo digle ku leen rey, dégg nga, comme yi ma wax nii. Waaye reyin wi lépp suñu borom da cee digle mu ànd ak yërmande. Fi ne tey lu mel ne saay-saay bii ñuy wax nga xam dañ koy rey sax, yonte bi dara wax ne bu fekkee ne rey nga ko ca dóor wa njëkk, loolu da nga ci am 100 tuyaaba. Bu fekkee faaw nga dóor ko ñaari yoon, xaaj bi ngay am. Bu fekkee faaw nga dóor ko ñetti yoon, xaaj ba ngay xaaju ñetteel ba ngay am. Nga xam ne boo ko dóoree ci dóor bu njëkk ba nga xam ne ca la faatoo, nga xam ne loolu xëy na mooy gën a ànd ak yërmande, loolu ci la sa tuyaaba ëpp. Mi ngoog, mi ngoog. Waaye maanaam dañuy bañ rek nga sonal ko. Xam nga am ñoo xam ne ñu topp ci saay saay dóor, deret ji génn fii muy daw di dugg fii ngay dóor kii, xam nga loolu sëñ bi da ànd ak yërmande. Te saay saay itam du yëpp, maanaam da ci am yoo xam ne dañu ànd ak tooke, nga xam ne der bi moo ànd ak posen, yooyu la ñuy rey, waaye du yëpp. Xëy na fii nag moom pa saay saay moom la ñuy wax sax nag saay saay, donte yonte bi mel ne moo ko tuddoon al fasiq. Mi ngoog. Kon noonu la am yoo xam nag moom yonte bi da wax ne bu ko kenn rey moom, lu mel ne picc rambute yi, yonte bi ne bu ko kenn rey. Picc sew sew yi nga xam ne mooy picc yu ndaw yi nga xam ne moom tey kenn mënu ko jëfandikoo, xam nga yooyu yonte bi daa ne bu ko kenn rey, ak xorondoom ak yamb ak musa njibari, Yooyu moom doo xam ne bu leen kenn faat. Donte gaa yi nag moom yooyu yëpp moom xamewuñ ko, mooy ñii gaa yi moom yëpp la ñuy xewloo. Bu dee war gi itam mënees na leen a war, ndax li tarkabuha wa zinatan, loolu la suñu borom wax. Waaye war gi, dégg nga, dafa war a ànd ak ay xaq yu ci tege. Ba ci jëkk mooy bu dee looy koy sëf, moo xam fas la wala mbaam wala lu ñu demee, na nga koy may, dégg nga, muy dund, na nga koy jox ab dund nag bu doy sëkk, di ko jox añ ak reer ak ndékki ni nga ko amee yow mii, te di ko jox dund bu baax itam, utal ko ci ngooñ mi ak yéen demee. Bu doxee tuuti nga noppal ko. Fi ne loolu lépp yonte bee ko wax ci xadis imaam Buxaari ak Muslim ne yonte bi daana wax ne ida saafartum fil xisbi fa aatul ibila xaddaha min al ardi. Bu ngeen tukkee ba dog ab parlu, mooy bërëb boo xam ne bërëb bu naat la, am gàncax ñu mën faa sàmm, nee na na ngeen taxawal jur gi ngeen war bañ sàmm ñoom lekk ba seen xol sedd ngeen doog a jàll. Nee na foofu bu leen fa gaawal dox bi, bu ngeen rombee foo xam ne dara nekku fa luñ mën a xewloo nag mën ngeen a gaaw moom. Waaw, kon jur gi itam boo ko yoree ci jamono ji war nga ko jox mu lekk, war nga koy noppal itam, waroo ko takk suba ak ngoon fi ne waxtu wu ne. Loolu sëñ bi metti na. Loolu moom dama yaakaar ne moom bu jamono amoon moom xëy na dañ ci àggi dem ba kilifay dëkk bi moom réglementé, dégg nga maam, mbirum saret yii nii nga xam ne tey waxtu wu ne ngay takk, nga ngay takk ba ngoon nga jox sa xarit mu àggale guddi gi, te bu wutut ngooñ moom dana ko gëj a mos. Xam nga kuy takk kuy daw suba ba ngoon te bis bu set ngay daw, amul alxames ak ajjuma. Bu dee tubaab bi sax dañ noppal moom gaaw ak dibéer, nun nuy noppalu alxames ak ajjuma, waaye yii moom bis bu set. Moo tax war nañ leen di noppal, dégg nga. Yonente bi daana wax ne ñetti nit waruñoo bokk war ci benn mala, rawatina bu fekkee attanu leen. Loolu moom su yonente bi bëgg ko woon, wax ne lu ëpp ñaar buñ ci war, loolu la daa wax ne ñaar rek war. Fi ne am na kenn saxaaba yi sax ku mas a gis ñett ñu war benn bax la, mu ne ñii de ñetteel bi nañ xam ne yonente bi rëbb na ko, Yàlla rëbb na ko, ndax yonente bi loolu la waxoon. Bu fa xaw yi nag def nañ ci teqale, bu fekkee attan na comme xëy na mu dagan ci bu ñu amut pexe, waaye bu dul loolu du dagan. Mi ngoog bokk na ci itam li nga xam ne dañ koy aaye bu wér, mooy mala nga war ci ba noppi nag def ko waxtaanukaay. Yonente bi da wax ne bu ngeen demee bay waxtaan na ngeen wàcc mala yi waxtaan ci suuf, waaye war ci kaw daa ba kay war ci daa ba ngeen taxaw di waxtaan. Nee na loolu moom yonente bi da ko daa aaye, ida iyaakum an tattaxidu zuhura dawabikum manabira fa inna Allaha innama saxaraha lakum li tuballigakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqi lanfus wa jaala lakum l arda fa alayha faqdu xaajatakum. Am na yoo xam ne sëf ak war taxul leen a jóg, lu mel ne nag moom da nga koy takk di ko kii wala nga koy baye, waaye war ko ni doxee soxla ak di ko commerce, loolu xam nga taxut a jóg, tax ko jóg. Yooyu dañ koy aaye. Ba tey itam dañuy aaye nga wutal ko laab goo xam ne da koy xoj. Loolu yonte bi da ko daa aaye bu baax. Am na xare buñ mas a dem, mu tëdd ba guddi, mu woo kenn ci saxaaba yi, dégg nga, Abu Bashir al Ansari, nee na ne ko xoolal ma jur gi, ku ci am ak laab nga dindi laab gi ñu noppal ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ko bu fekkee mënta dañ sax na nga ko dagg, ndax laab gi da nga ko ci war a def booy liggéey wala booy sëf rek, waaye waxtu ne nga bàyyi ci laab gi. Am na ñoo xam ne sax dañuy taggal ab colis boo xam ni day xoj, dégg nga, kii bi te duñ ko yëg. Waaw, kon sëf gi am na xaq yu ci am. Moo tax Seydina Abu Darda da doon ko ragal Yàlla, léeg-léeg daa dox ba mu yàgg rek mu wax gileemam gam daa war ne ko ayyuhal ba'iru laa tuxaasim ni inda rabbik, mbaa duñ dem ëllëg yowmal xiyaam nga di ma kalaame fa sun borom, nag ma jéggal de ndax man de bëgguma laa teg loo mënut. Mi ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee, mala yi daana ñëw di ko kalaame ak nit ñi. Benn bis mas naa dugg ci ab tokkoor, ba ko gileem nga gisee rek daa daw wut si ko, tàmbali nag di yuuxu ak di jooy, ronqooñ yi génn itam ñëpp gis ko. Yonent bi wax ne waaw, man saaxibu haadal jamal, ku moom gileem gi?
Day waaj a jeex. Ah.
Waaw, 7 minute.
Kon jeex na di. Nee na am ku ko ne man la, mu ne ko yow kat nee na da nga koy xiifal te doo ko jox mu lekk. Nekk noonu itam loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare, waaye mel na ne waxtu wi jeex na. Waaw. Mi ngo kon ma ñëw wax rek xaq yi nga xam ne moom xëy na loolu laay jeexale. Mooy nit ki yor ak jur daal war na koy jox mu naan, war na koy jox mu lekk, te loolu bu ca gàttañloo kilifa jullit yi daa ko war a woolu moom waa ji wax ak moom. Bu demee ba mu të dañuy àgg sax ci nangu jur gi ci ay loxoom, nangoo ko ci ay loxoom. Loolu borom xam-xam fiq yi wax nañ ko, wax nañ sax ci lu mel ne ba ci xorondoom yi nii, bu la matut wala melentaan bu la matut sañoo koo rey, te boo koy rey it doo ko sotti ndox, sañoo jël am ndox ñëw sotti ko ci xorom, maanaam paxu melentaan wala xorondoom, ndax loolu dañ jàpp ne mbugal moom am mbugal la moo xam ni maanaam waroo ko def.
Poudre yi nag, poudre yi jaay.
Poudre yi kay waroo ko def moom, ndax poudre day rey ñu bari xam nga, te ñoo xam ne
Poudre yi ak pompe yeeg yooyu.
Pompe yi waaw, bu dee melentaan yi xam nga melentaan moom kala ca matt rek sañ nga koo faat moom boo ko mënta yërëm, waaye ña ci des suñoo leen a faat ndax mattaguñ la xam nga.
Ah, yooyu de moom.
Mi nga.
Yooyu de.
Lu ci amut lu mel ne xam nga ay mbóot moom léeg-léeg ñu ne maanaam day am microbe yu ci yu muy àndal ak ay loolu xam nga xëy na waaye loo ci mën a jëfandikoo moom yërmande daal mooy la gën. Mi nga bu ko defee nag kon loolu mooy gàttal gi. Waroo leen a teq rek seeni doom itam, dégg nga, loolu waroo ko def ak yéen demee. Jullit ñi itam wane nañ aw yoon jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni dañ leen a jàppoon seeni dëkkandoo, sëñ Suhaybu bu Mbàkke bu baax mi rek ak ñu bari ci mag ñi dañ daa wut ci seen kër bërëb boo xam ne bis bu set dañuy wut pepp ñu def ko ci. Am na ñoo xam ne dañ daa wut kilo, ñii 2 kilo yoo xam ne bu set dañ ko fa sotti ngir picc yi buñ doxee seen soxla ba jaar fa man faa xewloo. Xam nga loolu ñoom daan nañ ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy ki gën a yërëm, bari yërmande sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom danaa aar mala yi. Moo nañ cee nett ay xissa yoo xam ni da ngay jàpp ne sax loolu maanaam ak di leen défendre ak di leen dogal ngànt itam, loolu lépp am na luñ ci mënoon nettali. Moom ni ma ko waxee, jur googu fu ñu masaa dem ba jaaxle rek ci moom la ñuy ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañ ko bëggoon mu bëgg leen. Fi mu ne keroog at mi mujj ci Makka, bañ ajee Makka bay rey maanaam kii badanaat yi, wax ne at mu mujj rek daa rey 60 giléem ak 6, waaye yenn yi la rey, yee ca des mu jox Seydina Aliyu. Waaye giléem yi dañoo wax ne ñëpp dañoo gis giléem yëpp di tàllal seen doq ngir bokk ci li yonente bi rey, ndax keneen rey leen, yonente bi rey leen da leen a gënal sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ till goo xam ne am na sàmm boo xam ne till ak till ko tax a gëm yàlla, daa ñëw di fàdd till gi, da man till gi daa ñëw di fàdd lenn ci xar yi, dégg nga, sàmm bi dàq ko yat wi, mu ne ko yow wërsëg wii ma yàlla wërsëg nga nar ma ko xañ. Waa ji ne till guy wax, mu ne ko loolu koy am na lu ko gën a yéeme, dëkk bee nga seet di Madina Munawwara, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa di leen wax la yàlla waxoon, di leen wax xibaar yi ñu njëkkoon ak ñi ñëwagut, di leen woo ci njub, te ñoom ñëpp ña ngi koy weddi. Loolu kay moo gën a yéema lépp. Waa ji ne ko loolu de man xawma ko, ndax xam naa tiit na, ne ko kon demaa dem seeti ko. Mu ne ko demal seeti ko. Mu ne ko sama jur gi rek, mu ne ko dag ma koy bàyyee ma gàdde la ko boo dara du sikk. Keroog bi mu ñëwee yonte bi daa woo yaa yéenalu ci jumaa ji, asalaatu jaamia, ñëpp daje waa dëkk bépp. Mu ne waa ji nettali li nga waxoon. Am ko nettalee nag ne ko nag moom sama jur gi it bàyyee naa ko till ga, waaye nag cim tiit rek laa ko defee ko moom till ga. Mu ne ko nag du ci laal dara bu soobee yàlla, na nga delluwaat. Ba mu delluwaatee na mu ko bàyyi woon la ko fekk, nga xam da ko mujj rayal ab gàtt ngir neexale ko ko. Soxna Aysa daal wax ne am na ci biir kër gi kenn ci juri kër yi loo xam ne bu yonte bi génnee day turbali kër gi, coow kër kër fu ne mu dugg, waaye bu yonte bi duggee ci kër gi danaa cel, kenn du déggati kàddoom, kenn du dégg ab yëngoom itam ba yonte bi génnaat kër gi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax keroog mbëtt moomee xam nga ba mu ne ko yaa dabbu man ana, mbëtt mi may kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamina wa xaatamu nabiyina qad aflaha man saddaqak wa qad xaaba man kadabak. Yaay rasulu rabbil alamina.
Moo la sëñ bi wax ne wa dabbu kallamahu yawman bi kilmaati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.